Cheikh Mbacke Sakho, dafa am fan yi wax ju jóg ci réew mi, muy waxi borom ñaari tur yi, waxi góor jigéen. Muy wax joo xam ne nag lëmbee na réew mi fu mu nekk nii. Képp kenn ci ñun mën ngaa toog rek sa papa bokk ci liste góor jigéen.
Wóoratul.
Képp kenn ci ñun mën nga toog sa nijaay bokk ci liste góor jigéen ñi, mën nga toog sa jëkkër bokk ci, mën nga toog sa meilleur ami bokk ci, mën nga toog ministre bokk ci, mën nga toog sa ustaas bokk ci, mën nga toog imam bala maye woon bokk ci. Fu mu nekk dëkk bi wóorul. Léegi nag mbiru góor jigéen yooyu def bës ci réew mi, parce que bës laa ko mën a tuddee, nekk fait divers. Yow bi coow li yëpp jógee ak ni mu demee, lan nga ci xalaat ak lan nga ci gis, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga mbiru góor jigéen ñi, xam nga soo xoolee Sénégal nekkul dëkk bu isolé wu, ci biir àdduna bi la bokk. Te àdduna bi am na yenn phénomène yoo xam ne wax dëgg Yàlla ku xam ci xeetu maanaam ci ma jamono bi fi mu toll, xam nga ne loolu ñuy wax ngóor jigéen, doole bi ñu am ci àdduna bi, seeni lobby, doole bi ñu am ci àdduna bi, loolu kenn ku ci ne mën na ko xam. Mais man ni mu bettee Sénégalais yëpp ñoo noonu la ma bettee. Ah, su ma waxee bett gi nag du li ñuy wax ay ngóor jigéen, non non, mais ça veut dire que ampleur bi mooy na mu toll ak lañ ca wax. Suñu waxee ay nit ñoo xam ne maanaam dañuy wax ne par exemple borom, comme ñu wax ne ay góor jigéen lañ, yemuñ ci nekk ay góor jigéen, mais ñu ne dañ doon wàllante VIH volontairement. Te benn point boo xam ne souvent du may gis Sénégalais di ci bàyyi xel, parce que dañoo wax ne man looloo ma gën a tiital biñ ne réseau pédocriminel. Parce que li may wax maa ngi koy wax ci vendredi bii passe ci live bi ñoon def, may leen man en 2018 laa doon gëstu ci domaine boobu. Am na ay affaires yoo xam ne affaires yu siiw la en Europe, comme li ñuy wax l'affaire Zandvoort, ku dem ci internet bi YouTube mën nga ko gis. Affaire Marc Dutroux, ku dem ci internet bi aussi di nga ko gis. Ya am na yeneen affaire yoo xam ne aussi ci domaine boobu la mu nekk, loo xam ne maanaam loolu ku ko gëstu ba xam ko, nga toog ba ni léegi ñu ne yow sa dëkk dafa am réseau pédocriminel boo xam ne dafa am ay tentacules yoo xam ne fii lañ basé wu, lu mën a xew faaw nga tiitaan. Faaw nga tiit parce que du ay caaxaan quoi réellement. Rawatina nag maanaam nit ñi ñuy tudd ñu nekk ay nit ñoo xam ne ay nitu public lañ, donte am na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla mën na bañ a nekk maa mbetteel ci ñenn ñi, waaye nag wax dëgg Yàlla maanaam lu doyo doyo doy waar la. Te it xam nga maa ngi wax fan yi maa ngi lay dégg nga naan am naa ndam ci seen kaw, mooy li nga doon expliquer ci affaire prévention ne imaam yi nañuy maam xaw ma la nañuy séddale ay capote nga waxoon, xaw ma loo waxoon. Gars yi créé la ci ay problème ba ne dañ la ciy tëj ak yooyu yëpp. Ça veut dire que li may wax foofu la nekk quoi. Ça veut dire que éducation sexuelle, xam nga lu jox la sexualité, loo xam ne ci nit la bokk en réalité. Damay wax ne lekk, naan, nelaw, sëy, nit ñi ak mala yi ñoo ci bokk yam. Lekk, naan, nelaw, sëy, ñun ak mala yi ñoo ci bokk yam. Kon loo xam ne besoin la boo xam ne dafa bokk ci ñun. Léegi nag besoin bi nag, comme nit ñi fañ ko war a jaarale jaarale wuñ ko fa, mooy comme par exemple ci cadre sëy, fañ ko war a jaarale lu ci bari duñ ko fay jaarale, nit ñaa ngi def naka su dul noonu, moo xam njaalo wala lu mu mën a doon. Léegi nag comme léegi njaalo gi xëy na mënoo leen koo tere, ngay leen au moins na ngeen protéger wu su ngeen cee jëm. Xam nga yow fi nga doon waxee foofu la nekk. Mais cas bi li ñuy wax mbiru nguur jigéen, déjà ku ne xam na ne fléau la, maam problème bu mag a mag la ci ab société, mais ampleur bi mu toll moo garaaw. Te Sénégal yi tamit dañoo jàpp ne c'est un cas isolé, ndax yéen a ngi gis affaire Epstein foofu ca États-Unis, affaire boo xam ne affaire bu tentaculaire la. Soo xoolee France am nañ ca wàll bu baax, ndax soo xoolee tubaab bi nga xam ne moom lañ jàpp, ñu ne la plus de 50 000 vidéos lañ ca fekk. Li nga xam ne nag gisuma Sénégalais yi di ci wax, mu mel nit nekkul problème, mooy ñu ne si vidéo yooyu am na plus de 150 individus de 5 à 17 ans ñoo xam ne dañ doon abuser ci ñoom, di leen wàll tawat gi, di leen filmer en même temps. Léegi sóor leen xale boo xam ne par exemple yow xale bu ndaw yaa ngi génn, xëy na yóbbu woon nañ la ca daara, Ngay dem di yalwaane ci mbedd mi, nekk xale bu ndaw, nit jël la, maanaam di def ci yow loolu ba wàll la tawat. Te yow bañ lay joxe jàng taxoon ñu di la joxe. Xool leen désarroi boobu su fekkee ne dañoo dem ba ay parents am découvrir. Xool leen léegi ba tey damay wax même ba ci wàllu état sax da ciy tàbbi. Ça veut dire que suñ la waxee ne la xale yi nga xam ne ay pauvre lañ wala xale yi nga xam ne dañoo nekk ci mbedd mi, ñoom ñoo gënoon a nekk seeni cible. Nga gis yow ci dëkk bu mel nii lu ñuy wax maanaam comme ni ñuy wax les enfants de la rue ni mu fi mel. May wax tout le temps, même dama koy kaas, dinaa ko wax ci live yi ñuy def, damay wax ne ça veut dire que lu ñuy wax protection de l'enfance mooy ñi nga xam ne ñooy aar xale yi. Da ngay dox ci mbedd mi gis ay xale yoo xam ne dañuy toog ak seeni waajur, ñu yebal leen ci ay oto ñu dem di yalwaan. Ak fi adduna bi toll ak fi jamono toll, loolu normalement état bu responsable warul permettre lu ni mel. Te yooyu yëpp ay problème la. Léegi nag ñu dox ba yegg ci lii, ay nit ñoo xam ne dañuy wàllante feebar ak nangam. Yow yaay sëriñu naan te xam nga ni dëkk bi tëddee. Ñu ne la am na ci ñoo xam ne ay bisexuel lañ, maanaam ni ñuy demee ci góor ñi noonu la ñuy demee ci jigéen ñi. Moo tax affaire bi dafa garaaw. Nee naa fi mu toll nii waxuma sax takk jabar, waaye ku ci nar a def naka su dul noonu yi, c'est bon nga dem wuti test de, parce que wóorul, parce que lu mën a ngaa tem gars yi wàll la ko, affaire yi wóoratul. Te yow loolu xam naa ne yaa ma ciy gën a xam dara, yow sëriñu naan tey.
Si, mais ci côté aspect l'islam bi nga xam ne, parce que man su ma lay laaj, dama lay bëgg a laaj lan la Yàlla wax. Su fekkee kaa rek gaa Yàlla dàq kaa. Ñoom moom dañuy kaa kaa ba sos ba inventé ba teg di am ay millions de vues. Mais su ma la tegee boroom xam-xam bu mel ni yow, damay sawar laaj la ci Yàlla lan la wax. Léegi comme for exemple, kenn ci société bi jug ne dafay xeex mbirum ngóor jigéen, mu am récépissé, am ONG am, mu toog rek ne moom am na liste góor jigéen ñi, ak ci l'islam lay laaj. Mu toog ne moom am na liste góor jigéen. Ñu ne ko noo ko amee? Mu ne góor jigéen ñi ñoo juum yónnee ma ko ba jot ko. Lan mooy gis-gisu l'islam ci booba liste? Dafay dagan, dafay valable wala du valable? Lan la?
Non, xam nga l'islam moom du jiiñ nit lu mu amul preuve.
Jërëjëf Mariama Sène.
Maanaam liste góor jigéen, ndax yow da ngaa mën a sukkandiku ci ab liste rek pour joxoñ nit na ko yow góor jigéen? Maanaam loolu munul nekk sax lu sax, waxuma ci l'islam rek, même soo demoon ci yoon it mën nga sax. Maanaam nit mënoo sukkandiku ci liste. Xam nga faahisha, soo demee sax ci maanaam soo demee ci alquran, li ñuy wax ngóor jigéen, Yàlla faahisha la ko tudde, mooy lu bon la. Te faahisha dafa xaraam ci alquran. Soo demee ci suratu Araf la ko Yàlla di jàngale, wax ne: qul innama xarama rabbiya al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal bagya bi gayri al haq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaanan wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Faahisha lu moom ci boppam lu xaraam la ci diine. Waaye nag Cheikh Ahmed, ñu yónnee la ab liste ne la ñii ay góor jigéen lañ, ndax yow liste boobu sañ nga caa sukkandiku joxoñ nit ne ko góor jigéen nga? Loolu mënta ne. Maanaam liste boobu su fekkee ci cadre islam rek, liste boobu amul fenn fu nit mën a sukkandiku ba gis aw tur foofa ne ko yow góor jigéen nga. Ban preuve nga ci am yow mi ko wax? Ak soo ko waxee moom même ci cadre l'islam, ma jox la exemple: su ma jëloon ab liste bind ci ay tur yu ma soob yónnee la ko ne la ñii ay njaalokat la, yow soo génnee ne diw njaalokat la, yow mi ko wax, fekkoon dañuy àtte l'islam, yow balaa dara di xew koo joxoñ ne ko njaalokat ne yow dinañ la jar, yow dinañ la caw 80 yar. Yow koo joxoñ ne ko njaalokat la, yow dinañ la joxoñ, yow su boobaa danañ la caw 80 yar. Liste ba nag na mu toll, koo ca joxoñ ku mu mën a doon, joxoñ ga nga ko joxoñ yow kenn képp 80 yar la. Léegi loolu ñaata yar la? Loolu mënta nekk l'islam. L'islam jàngalewul noonu. L'islam jàngalewul noonu, parce que damay wax ne même soo xamoon benn ñaawteef bi sax, l'islam day wax ne loolu Sénégal loolu daf fi am yoo xam inna alladina yuhibbuna an tachia al fahishatu fi alladina amanu Lahum azabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Yàlla dafa wax ne gaa yi nga xam ne dañoo bëgg di tasaare ñaawteef ci biir ñi nga xam ne dañoo gëm, ñooñu dinañu am mbugal mu métti ci àdduna ak ci alaxira. Mu ne Yàlla moom xam na te yéen xamuleen. Dafa am loo xam ne du domaine nu nit. Même cas bii loolu laay wax, dama ne su fekkee ci cadre yoon, yoon mooy def liggéeyam, mooy def ay enquête am ba am la muy gis. Yoon nag su fekkee daa wax ne nii dañoo def aveu wala ñii wax nañ lii wala ñii wax nañ lii, loolu domaine yoon la, la ca yoon wax rek nga mën a téye. Waaye yow personnellement nga génne sa liste ne liste bii ñi ci nekk ay góor jigéen lañ, ah na ko génnee xool. Su dee ci yoon da nga am jafe-jafe, su doon ci l'islam da nga am problème, parce que loolu l'islam du ko àtte. L'islam damay wax ne lu mu gis lay àtte, lu mu gis.
Man sax bi ma ci waxtaan sànq, dama ne même bu fekkee dafa am ci ñum jëlee liste, waaye léegi ñooñu bu ñu defaraatoon beneen liste, moom mu ne 2019 la ko jot, ñooñu ne ah ñun kat ci diggante bi màgg neen. Malick Cissé mooy suma baay, ci liste bi la bokk. Serigne Mountakha ci liste bi la bokk. Serigne Babacar Sy Mansour ci liste bi la bokk. Cheikh Mahi ci liste bi la bokk. Moom Makhtar Gueye ci liste bi la bokk. Liste boobu day valide wala du valide? Non, yow bul wax de, xaar ba xaar xaar xaar, nit ñi laay wax. Liste boobu day valide wala du valide? Du valide, parce que xam nañ ne ñii ay nit ñu baax leen. Léegi ma génnee xalifa yi pour ñu comprendre. Man suma baay bokk ci, moom Mame Matar Gueye bokk ci, ndax liste bi day valide? Moo tax Sénégal lu leen arrangé la ñuy wax ak lu leen arrangé wul. Moom Mame Makhtar Gueye bu ko ñooñu bindoon tey na ko yow ci nga bokk, du ko génnee mukk. Kon islam du caaxaan, islam du xalaat, islam du sentiment, islam ay texte la yu leer yoo xam ne Yàllaa ko wàccee, ci yonantu la ko wàccee, période. Gis nga nag lu valable pour sa baay, valable pour sa sëriñ, buñ ci dugalee bàyyi jàmbur na nga ko respecté. Ni sa sëriñ fooree la bàyyi jàmbur fooree. Liy def nit góor jigéen mooy moom ñu fekk ko mu juutu wala mu juutal. Liy def nit góor jigéen mooy moom mu taxaw volontairement ne man moom la, den ko koy jàppe. Ci kaw nag màndiwul, doful, forcé wuñ ko. Bu màndee l'islam daf naan bokkul, buñ ko forcé l'islam danaan bokkul, bu amee rab den naan bokkul. Foog moom mu nekk nit ku nite, taxaw carrément jàkkaarloog àdduna ne man, ñu ne ah, ñu ne man mii góor jigéen la. Wa imma ñu fekk la góor tëdd sa kaw wala nga tëdd ci góor te màndi woo. Même boo màndi woon jamono bi ñu lay fekk ñu lay tëddee, l'islam beneen àtte la cay am. Kon gis nga bu ñuy liggéeyal l'islam neen demee tànku l'islam ak waxu l'islam. Ñun ñiy xaar liste yëpp, ku ci sa baay bokk doo ko valider, ku ci sa yaay bokk ne lesbienne la doo ko valider. Waa lu tax nga war a valider bàyyi jàmbur? Dafa am loo xam ne du l'islam de, xel la ak dëggu ak nite. Léegi yéen lef man joxe naa exemple, tudd suma baay, tudd xalifa yi, ñu ne non dafa réew, warut a tudd xalifa yi. Oh ok, xalifa yi duñ nit. Ndax dafa am benn xalifa bu nekk ci réew mi koo xam ne doo nit? Ñun ñëpp ay nit leen. Xalifa yi dañoo am baay, ñi ñuy tudd am ay doom. Ni ñu respecté xalifa yi ngir diine, neen respecté jaam ñi ngir Yàlla. Yomb na torop nga toog di tudd ay nit ku ne nga sosal, waaye bis buñ ci boole woon sa baay wala sa jëkkër wala doom joo jur, non non non, nga xam ne lii rafetul. Gis nga fekk yaa ngi jël nit ñi di gënale ci nit ñi, yeggagoo ci Yàlla. Waaye nag gënalal jikko ju baax ci kaw jikko ju bon. Nangu naa kuy def lu baax nga tagg ko, kuy def lu bon nga noppi ci moom wala nga jàjj ko wala nga fàttali ko. Waaye doomu aadama yi nga leen di gënale, non, rafetul de. Donc dama bëgg yéen Sénégal ngeen xam ne lii may wax nag man la engagé, engagé wul Cheikh Mbacke Sakho. Yéen Sénégal dama bëgg ngeen xam ne suñ demee bay xeex lu Yàlla bañ, ci waxu Yàlla képp leen mën a sukkandiku pour xeex ko, bu dee dëgg ñu tax a jóg. Léegi nag képp ku bëgg a jaar feneen fu dul waxi Yàlla, ci say intérêt bopp képp nga nekk.
Cheikh Mbacke, beneen bi lu ma la bëgg a laaj, Yàlla ci Alquran nan la àttee? Kan la wax ne mooy góor jigéen? Kan la Yàlla wax ne mooy góor jigéen?
Sax dafa am ci bëgg a doon fi nga nekkoon. Li sub dix, maanaam li sub 2019. Mais nit mënoon na caa nekk tuub dellu ginnaaw ca lam ne am.
Très bien, lii laa waxoon.
Su fekkoon ne dëgg la.
Léegi kooku bu tuubee, dañ ko ci boole wala duñ ko ci boole?
Mënoo ko cee boole parce que génn na ca.
Léegi ki ci bokkoon dee, dañ ko ci war a tudd wala waruñ ko cee tudd?
Mu ngi noonu.
Donc l'islam moom du nuñ ko xalaatee, du suñ sentiment, ni ko Yàlla waxee képp la.
Te li nga dafa am solo, ça veut dire que damay wax ne kuy wax ne ba maanaam nit xeexal diine sax, diine du looy xeexal. Damay wax ne nit su fekkee ne da ngay def dara ngir Yàlla, fexeel ba yem ca fa ca Yàlla yem. Ndax loolu la wax, sooy def dara, su fekkee da ngay def dara ngir Yàlla, fexeel ba yem ca fa ca Yàlla yem.
Dëgg la de.
Waaw, mais bismillah, comme li ngay wax ngóor jigéen ci islam, Yàlla
Maanaam ci l'islam ak jàngale Yàlla, kan mooy góor jigéen?
Yàlla bi muy wax ci Alxuraan dane, bi muy wax ci yonent Yàlla Luut ak nitam ne dana innakum la taatuuna rijaala shahwatan min duni nisa. Xam nga yaa ngi wax sànq comme ñu fekk la nga nekk ci kaw koo xam ne góor la wala nangam, mais Yàlla li mu wax moo gën a yaatu. Yàlla dane nitu Luut ña dañ daan sàkku bànneex ci góor walif jigéen. Ça veut dire que ñoom dañ fi daan bàyyi jigéen ñi dem di wut bànneex, shahwatan, maanaam bànneex quelconque bu mu mën a doon, nga dem di ko wut ci sa moromum góor. Noonu la demee. Nekkul rek comme fii li ñuy wax acte contre nature. Non, non, islam li muy wax moo gën a yaatu. Maanaam ngay sàkku bànneex wala ngay dikkee bànneex sa moromum góor wolif jigéen.
Oh, kon du affaire bi dugg ak génn, même booy fóonante di raayante di ci ut bànneex sa góor jigéen nga.
Lépp a ngi ca biir. Alxuraan noonu la jàngale.
Waaye yow, lu tax aaya bi leerut nii?
Ah, aaya bi kay leer na, moom nit ñay wax leneen.
Ay Cheikh Mbacke, del gaaw wax laa ilaha xamoo la. Non, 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 xoola, man foogoon ne bu gënn gi duggee ci kër ak ci oh, maanaam boo ci wutee bànneex, raayante, fóonante, lonkante, maanaam nga jublu ca bànneex ba ngay am ci jigéen rek, góor jigéen nga.
Loolu la Yàlla jàngale.
Mais bu nekkee musicien nga dem déglu ji musique bi pour bànneexu nag, góor jigéen nga.
Non, waxul loolu da ne Yàlla li mu wax dafa leer de. La taatuuna rijaala, da nga koy dikkee.
Da nga koy dikkee, leeral foofu, man suma xel mi neexut de.
Maanaam comme par exemple ngay wut bànneex, recherche bànneex ci sa moromum góor.
Non, léegi man dama bëgg Manchester ñuy football, ma ciy wut bànneex, góor jigéen la.
Bokkul, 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 bokkul. Suñu waxee maanaam shahwa, loolu lu charnel la, loo xam ne mbiru nit la quoi. Mën na dem ci leneen, mën na gën a sax yaatu ci fi jamono toll.
Oh, yaatalal ma s'il te plaît, dimbale ma, dama gàtt xel.
Non Maanaam xam nga par exemple, xam nga léegi par exemple góor mën nga dem ci sa moromum góor di fa wut bànneex, moo xam lépp loo xam ne xam nañ ko ci wutum bànneex, moo xam raay, moo xam yeneen ak yeneen ak yeneen yépp, nga xam ne sax mën na bañ a yegg sax ca l'acte même.
Waaw.
Wala sax nga dem ca moromu góor di ko fowee wala mu lay fowee, yooyu yëpp mën na ca nekk, te sax du ngeen yegg même ca l'acte même. Xam nga yooyu yëpp yaa ngi wut, yow yaa ngi dikkee bànneex sa moromu góor walif jigéen. Yàlla li mu wax moo gën a yaatu li nga xam ne moom la loi bi di wax quoi. Comme loi aussi.
Oh. Kon daal bés ni ki tey ñu gàtt xel ñu mel ni man nañu comprendre ne mbirum góor jigéen ci jàngale Yàlla du rek roof ak roppi, waaye mooy bànneex bi ngay wut ci jigéen, soo koy wut ci góor rek moom nga.
Yaa ngi ca biir.
Parce que Mbàkke, aaya bi moom xanaa da nga ko nëbboon wala?
Non, li ñaari yoon sa la ñëw ci Alquran bi dana innakum la taatuna rijaala, beneen bi mu ne a innakum la taatuna rijaala shahwatan min duni nisa. Ñaari yoon la ñëw ci Alquran. Ci aaya yooyu ñuy wax mutashaabihan masaani ci lañ bokk, aaya yi niroo di ñaar ñaaru, ñaari aaya yi ci lañ bokk.
Waa
Te même soo ko ci Alquran, ci yonent Yàlla Luut, ci su soo demee sootu Anbiya, dafa waxoon ne innahum kaanu xawma suu'in, mu ne ñoom dañoo nekkoon ay nit ñoo xam ne ñu safaanu lañ. Mais tamit Cheikh Ahmed, dafa am benn affaire.
Xam nga ñun Sénégal fii dafa am lu ñu gën a mën muy joxoñe. Mais soo demee ci, damay faral di wax loolu, yonent Yàlla Luut, soo demee ci histoire am, bi mu amee gan yooyu, maanaam nitam ne dañoo ñëw di wuta wut si ganam yooyu ca këram, mais moom da doon wut solution. Damay sama wax naa, invité nañ ma ci télé bi en 2022, janvier 2022, loolu laa wax. Ma ne leen nit ñi mën nañoo nekk di def ay manifestation, mën nañoo nekk di coow, mais li ñu waroon privilégié war na ci bokk prévention ak di conscientiser nit ñi, dem ci école yi, dem ci daara yi, dem ci barab yépp ngir conscientiser nit ñi, mu bañ a nekk rek maanaam woote manifestation, coow, nangam du fi am doole, nangam du fi am doole, nangam du fi am doole, teewu ko fee am.
Léegi feebar bi nga xam ne mu ngi wàllante, ñii ñu ne volontairement la, am ñoo xam ne bi ñu leen koy wàll xamuñ ci dara, am ñu ko am te xam ne am neen ko di ko wàlle, xam ne ñu ngi wàlle. Maanaam lan mooy jàngale Yàlla ci prévention nit ñi ak àtteem ñi nga xam ne den koo tey di ko def, lu ciy jàngale Yàlla?
Wax xam nga kuy yàq, Yàlla moom day wax ne wala tabghil fasaada fil ardi, bu leen sàkku ak yàq ci suuf si, ndax Yàlla moom inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Yàlla bëggul yàqkat. Maanaam nit di dund yor tawat, mu nekk tawat boo xam ne ku ne xam na ne tawat bu doy waar la, nga di ko wàlle volontairement, ñi ngi koy wàll ñenn ñi mën nañ ko bañ a xam, mais yow mi koy wàll xam nga ko. Te it sax Cheikh Ahmed, jubluwaay ba lan la? Lan mooy jubluwaay bi? Dama ne Cheikh Ahmed, su fekkee ne dafa am nit koo xam ne moo bëgg nangam, la mu bëgg moom mu tax yéen ngeen di ko def te ña ngeen koy def nekk seen doomu waa réew, loolu doy na waar de loolu.
Dëgg la.
Waaw, islam moom yàq ak yàq da koy tere, moom ak yàq da koy tere, parce que même soo demee ci Alquran bi ñuy wax naan min ajli dalika katabna ala bani israila annahu man xatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama xatala nnaasa jamian. Bi muy wax ci waa banu Israil dafa wax ne ñoom dañoo waraloon ci ñoom ku rey bakkan ci lu dul bakkan wala nga yàq ci suuf si, dafa mel ni da ngaa rey nit ñëpp. Loolu du responsabilité bu ndaw. Ku rey bakkan ci lu dul bakkan wala nga yàq ci suuf si, dafa mel ni da ngaa rey nit ñëpp.
Kon maanaam ñi nga xam ne volontairement dañuy wàllante sida bi, dafa mel ni dañu rey ñëpp.
Ñëpp.
Léegi lan mooy seen àtte ci lislaam? Bàyyi leen ak Yàlla wala rey leen wala dàq leen wala tëj leen, lan mooy seen àtte ci
Loolu nag problème la. Xam nga borom li ñuy wax borom ñaari tur yi mooy li ñuy wax ngóor jigéen. Da ngay dégg ñii naan dañ leen a war a taal, ñii naan dañ leen a war a aj ba ci benn étage ñu bàyyi leen ñu daanu, ñii naan dañ leen a war a rey. Gis nga, xam nga àtte yooyu yëpp ñaar ci Yàlla jàngale ko.
Déet waay.
Amul benn bu ci Yàlla jàngale fii ñuy wax noonu.
Léegi ñoom lan mooy seen àtte góor jigéen ñi ci jàngale Yàlla?
Soo demee ci jàngale bi Yàlla doo ci fekk àtte boo xam ne Yàlla day wax nañ leen teg lii kem ni mu ko waxee ci njaalo, doo ko ca fekk. Am na ñoo xam ne dañuy aju ci benn aaya bi wax walladaani yaatiyaaniha minkum fa aazuhuma, may leen fa aazuhuma, nit munoo wax ne rey la. Da ngay dem ci Alxuraan xool li Yàlla tuddee aza, nga ne lii nga leen di teg, te may leen loolu lor nit ci làmmiñam la, lor nit ci làmmiñ boo wax ko lu ñaaw wala lor ko ci alalam. May leen loolu mooy aza ci Yàlla di wax ci Alxuraan ci loo xam ne lu nit di teg nit la. Waaye ab àtte comme ni Yàlla waxee ci njaalo, àtte bu mel noonu amul ci ngóor jigéen ci Alxuraan.
Comme ni mu waxee ku rey ñu rey la.
Non, non.
Ku njaalo ñu def nangam, maanaam góor jigéen ku ko doon Yàlla indiwut àtte ci yow.
Indiwul benn àtte, parce que problème mooy damay wax njaalo dafa am lor yu mën a jur.
Dafa am téléphone bu nekk sa boor buy wax wala?
Non, man non, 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 est-ce que nekkul foofu comment? Non, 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 man non, non, pourtant utilisé wu ma ko. Maa ngi dégg écho bi, dama foogoon ne ci yow la sax.
Oh, xaaral ma xool ndax man la, xaaral ma sol suma lii, maa koy bañ a sol.
Waaw.
Su ko defee rek ci yow la, su ko deful ci man la.
Non, allo.
Waaw, yaa ngi dégg, parce que man yoruma benn kii ah.
Non, man la woon, maa tey.
Ah, c'est ça, parce que man lii ma yor nii taaluma ko quoi.
Si, Max Rousset maa tey la koy faje, maa tey.
Amul problème.
Yaa ngi doon wax.
Non, mais en réalité noonu la demee quoi. Ça veut dire que Yàlla waxul benn àtte ci Alxuraan. Ay nañ leen rey, ay nañ leen taal, nañ leen nangam, amul fenn fu ko Yàlla wax.
Maanaam Ci gàttal, yéen waa Sénégal, bëgg naa ngeen xam ne Cheikh Mbacke Muslim nee na ci Alquran, waxut leneen, waxut seen téere yi, waxut hadis yi ngeen gëm, waxut loolu, daf ne ci Alquranu Yàlla.
Amul fenn.
Yàlla mi moom jaam ñi dogalul benn atte ne lii mooy atte góor jigéen. Cheikh Mbacke, est-ce que fooguloo ne yow sa jàng moo soriwul? Parce que xam nga yow ni ngay firi Alquran baaxul. Yow dégguloo arab. Laamu lut fa ak waawu lut fa daf la të.
Nee leen léegi xam nga loolu di wax.
Ah.
Ku am aaya bu indi àtte bi rek nañu ko jox.
Non, c'est que yow yaa déggul arab, waawu lut fa ak laamu lut fa daf la të. Bi luxatul arabiya moo tax xam naa aaya bi am na sa, waaye yaa ko jàngut.
Non, maa loolu ak waaw la aatifa.
Waaw, xaatifa. Yow.
Maanaam Bakara ba Naasi, Bakara ba Naasi, loolu amu fa. Même yaa ngi gis ay at ci ginnaaw ka ñu suuloon ci benn armel fii ci Kaolack. Gars yi sulli ko. Man nag effectivement, mais xaw ma fi écho bi bàyyi ko quoi.
Non, du ci man, maa ngi xool suma téléphone, du ci man.
Waaw, parce que même man maa ngi xool, mais je sais pas pourquoi, mais man jugewul ci man. Ah, je sais pas, xaw ma naka la demee. Mais en réalité soo demee ci ni ñu koy waxee ti, par exemple soo demee ci am na benn at fii nii. Je sais pas ah, parce que man fii leneen nekku fi.
Non mais non mais c'est bon, aju ko, ajul loolu rek, ñu dem def lu ñu def ba pare.
Après Kay.
Parce que écho bi lu mu am am tam, nit ñaa ngi dégg wax yi, nit ñee soof rek bëgg qualité.
Non, mais qualité dafa am solo aussi, perfectionniste dafa am solo quoi.
Waaw, man daal en tout cas daal maa tey daal, man daal maa tey.
D'accord, kii nee na mu ubbi porte yi, peut-être loolu aussi.
Man daal maa tey, naa ko kal ci maa tey rek.
D'accord, waaw, ba tey écho baa ngi fi am. Maanaam so am na ku ma gis mi bind histoire Luut. Histoire Luut, bàyyi leen xel. Luut nitam ña ba ñuy def la ñuy def, mooy li ma doon wax sax. Xam nga yonent Yàlla Luut dafa am benn affaire bu mu def. Bi gaa yi ñëwee di sàkku ñooñu ci ñoom, dafa indi, da leen jéem a indil benn solution, ne leen ñii de samay doom lañ te ñoo gën a laab ci yéen. Moom dem na ba di leen proposer ay doomam. Mu ne haula'i banaati hunna atharu lakum. Nga xam ne bi góor ñi ñëwee di sàkku, nga xam ne ñooñu demoon nañ ba am doole ci société ba nga xam ne yow da ngay am sa gan gu góor sax, ñu ñëw di wut a sàkku gan gu góor ga. Bi loolu amee, dafa mel ni arrêté naa.
Waaw.
Waaw bi.
Man daal su arrêté wute maa tey, maa tey rek laa ko kal.
Léegi Léegi bi loolu amee, da leen proposer ay doomam. May leen loolu ba tey ci solution la. Wut leen ay sociologue, wut leen ay psychologue, waxtaan ak ñoom, ñu leen di déglu, di waxtaan ak ñoom ba keroog ñiy dem ba am solution. Su ngeen amee ñu ngeen leen may, ngeen may leen leen.
Dëgg la.
Mais par exemple li amoon Kaolack, par exemple nit dee ñu suul ko, ñu dem sulli ko taal ko. Mais may leen loolu problème la, parce que may leen néew amul diine. Nit ki ba muy dund nekk ruu ak jëmm, ci boobu la responsable ci ay jëfam.
Dëgg la.
Waaye su deewee, responsabilité boobu amatu fa, te ruu moom amul diine. Mais yooyu yëpp ay problème la yu fi nekk yoo xam ne nit ñi da ngay gis ci télé yi. Fan yi dégg naa benn waaye mu ne maam góor jigéen dañoo, islam sax dafa wax ne waroo koo nuyu, islam dafa wax ne sax soo ko mënoon su duggee ci aw yoon, yow yoon woowu waroo faa jaar. Loolu fu ko islam wax?
Kaay ma wax la dara, kaay ma wax la benn affaire bu garaaw. Bari nañu toog Amérique di woote ci live yi di xas góor jigéen yi, di saaga. Wallahi seen patron góor jigéen la, seen avocat góor jigéen la, ñu ngi dëkk góor jigéen te duñ leen tudd, duñ leen taas, dañ leen di romb ndànk dem.
Mais bu dee mbiru Sénégal, ñu toog ci live yi di xalaat. Europe ñooy toog ak ñoom café, da ngay dem restaurant war a lekk, góor jigéen servir la lekk, da ngay lekk ba sa loolu noonu fees tepp, nga yëkkati xaalis may ko tip dem sa yoon.
Dëgg la.
Maanaam ñoom mën nañ koo tolérer bitim réew, mais biir Sénégal den lay rey, den lay lekk. Ñu bëri di dugg ci live yi. Ñii dañoo ñëw ne tubaab yi nga ne ah, ñu ne nga ne leen man mii góor jigéen la pour am kayit.
Dëgg la.
Ñii dañuy liggéey ak ñoom, ñii nekk ak ñoom ay patron, ñii lu ne. Nga xam ne kii lesbienne la, nga xam ne kii góor jigéen la, nëbbut la ko te doo ci wax dara. Doo ci wax dara, da nga naan patt noppi. Mais Europe gii ku ko fi bañ doo fi toog, Amérique bi ku ko fi bañ doo fi toog. Da ngay toog góor jigéen romb la di wicci wicci yee, doo ko wax sa bët bi suufan ci xool bu baax sa doo ko ñemee def. Waaye léegi may laajte nag, Yàlla mi taxoon nga bañ góor jigéen ba di leen saaga Sénégal, ndax dafa nekkut Amérique? Alaaji Omar Niass, doomi maam Khalifa Niass radiyallahu anhu, ba mu ñëwee Amérique yëg benn xew lan la, ñu ne ko góor ak góor mooy sëy, dafa jooy ne neen ko yóbbu mu ñibbi. Ba mu ñibbisee Sénégal, julli yam julli woon Amérique daf ko fayaat. Kookoo bañ góor jigéen. Mais yow yaa ngi toog ak ñoom di lekk seen xaalis di def ak ñoom, mais yu Sénégal yi duñu am jàmm, yu Amérique yi dañuy am jàmm. Ñoom ñii di bañ góor jigéen dañuy daje góor jigéen boo xam ne sénégalais la ci xew, di photo ak moom, di nataaloo ak moom. Bu góor jigéen bi taalee live, ñu dem tàppateel ko ndax ko wax nga dëgg. Ibaadu yi seen bopp, ibaadu yi nekk fii Sénégal dañuy yéeg ci live góor jigéen di ko rafetlu la muy def te naan ko yaa wax dëgg. Ndax góor jigéen mu ngi contre ay sëriñ, ñoom ñu contre sëriñ, ñu ànd ak góor jigéen moo leen gënal ànd ak ay murit yuy jàng xasida wala ay tijaan yuy wasifa. Te lii ma wax nii ci TikTok bi la ko nit ñi gis. Daf fi am ay ibaadu yéeg ci live góor jigéen di ko gërëm ak a tagg ak a sant, ñëw Amérique jaar Nicaragua mën a maslaak góor jigéen américain te sa mbokki sénégalais bu ne lii nga rey ko. Xam nga lan laa ci mën a jànge? Mooy taxut mu baax te du baax, dafa xaraam mutalaqan. Waaye ni nga ko toléré Amérique, noonu nga ko war a toléré Sénégal, comme mënoo ci dara te bokkoo ci. Pour man responsabilité nit ci góor jigéen mooy bul ko doon, bu ci yar sa njaboot, bul ci advocate, bu leen may doole. Lii mooy sa wareef. Su demee nag ba am ñu dajaloo comme société, jël acte ak norme bi gën a baax pour dimbale leen, ndax ñaawteef la ni jëw, ñaawteef la ni sàcc. Xanaa kay gën a bonante ak ëpp conséquence dafa am, mais bàkkaar bàkkaar rek la, bu ndaw ak bu mag moom bàkkaar bàkkaar la.
Ak it sax dafa am benn affaire bu ci am. Man damay wax ne ça veut dire que société bi mu mën a nekk, société bu mu mën a doon, mën na tànn li mu bëgg ca société am ak lam fa bëggul. Lu mel ni Occident, moo xam mi États-Unis, te États-Unis soo fa demee am na ay conservateurs, am na ci ñoo xam ne li ñuy wax ak ngóor jigéen ñoom bugguñ ko.
Fii daf fi bari.
Mais loo xam ne c'est ça, mais loo xam ne la maam état da leen ko imposer. Soo demee France, bi ñuy def ci mariage pour tous, français yi dañoo génn massivement ngir di ko xeex, mais teewul état def nañ ko. Ñun suñ dëkk, ñun mën nañoo wax ne bugguñ ko suñ dëkk, ñu tëral fi ay loi yoo xam ne day tax ba duñ fi am doole. Ndax tamit lu mën a xew, fléau la. Ah tamit wax dëgg Yàlla, fléau la bu jéggi dayoo ci àdduna bi, lu xaw a doy waar la ci àdduna bi, loo xam ne comme ni ngay demee ci yenn dëkk yi, moo xam fii ci Afrique wala même lu mel ni maanaam lu mel ni Russie par exemple, nga xam ne ñoom seen choix mooy ñun lii bëgguñ ko ci suñu dund. Ñun dañuy wax ne Sénégal maanaam presque dañuy wax ne 95 % de musulmans lañ am, am ñeneen ñoo xam ne ñoom ay chrétiens lañ wala ay catholiques comme ni ñu ko mën a waxee. Ñoom ñëpp dañuy bañ loolu ñuy wax ngóor jigéen. Léegi nag su fekkee majorité bi ñoom ñëpp dañoo wax ne lii bëgguñ ko ci suñ société, loolu majorité bi mën nañ koo wax ne bëgguñ ko ci suñ société. Ça veut dire que loolu ñun ñoo am choix bi. Ñee dañoo am choix wu nangu, ñun mën nañoo am choix wu bañ, parce que kenn imposé wuñu nangu bi aussi. Mais nag pour nga mën a nangu ma pour nga mën a bañ yenn yi, faa nga am tamit benn souveraineté bi. Noonu la demee.
Non, mais même Amérique, bu fekkoon ne manipulation ak jaay doole bokkul, ñu laaj tubaab yi rek carrément ndax bëgg ngeen góor jigéen, ñëpp noonu la ñuy wax.
Noonu la ñuy wax, c'est ça.
Ñi ko fi bëgg bariwul de.
Ah non, xam naa.
Ñi ko fi doon ba àdduna bi yëpp, boo dajalee góor jigéen matuñ 1 % wu àdduna. Maanaam nga dajale Asia, Europe, Océanique, Amérique ak Afrique, ñoom ñëpp boo leen dajale matuñ 1 %. Même France boo fa demoon nga laaj tubaab bi benn par benn, ñu waxante dëgg, ñi bañ góor jigéen ñoo ëpp ñi ko bëgg.
Maanaam seen wax ak seen doole moo bari, parce que ñenn ñi téye doole yi ñoo ko bëgg, ñoo ko accepté, mais si popularité bariwuñu. Kon mbir mi nekkatul ne dañoo am doole parce que dañu bari, dañoo am doole parce que mbon gi ñi koy promouvoir ñoo am doole.
Ñoo am doole.
Léegi nag ku amul doole sañoo wax déedéet, ngay xeex ak ku am doole sañoo wax waaw te la mu bëgg baaxul. Boo ca demee xëtit xëtit doo dem, parce que bu ko neexee doo lekk.
Ah, jeex na.
Ousmane Sonko, Diomaye Faye, patriote yi den doon toog fii di yuuxu ne bu ñu yégee criminaliser góor jigéen, mais buñ ko defee réew mi duñ lekk. Te man gëm naa, seede naa ne Sonko du góor jigéen. Gëm naa, mën a seede ne bëggut ko, ndax xam naa ci lu ma leer. Déedéet, dama ko wóolu te gisuma ko ci moom. Mais taxawul pour criminaliser ko, te am na Assemblée nationale, am na doole. Bu ci taxawoon suba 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 ne sénégalais référendum, ñëpp ñëw ne non, du fi mës a am. Mais du ko def, ndax borom doole yi koy lebal xaalis mu liggéey réewam, ñiy contrôler ay luwaam, ñooñ ñoo ko bañ. Su ko bëggee day waroog ñoom, te su waroog ñoom wàcc nguuram gi. Lii mooy triste réalité.
Ça veut dire que suñu amul souveraineté, am na loo xam ne munuñ ko.
Chine amu fa.
Am na ci loo xam ne soo ko bëggee faaw da ngay moom sa bopp.
Chine boo ko fa defee ñu dagg sa lu bon. Ndax Chine waaye am nañu doole ba jàkkaarloog Amérique, jàkkaarloog Russie, mais Sénégal amuñ doole sax pour jàkkaarloog Afrique du Sud wala benn France.
Maroc gi ñu ngi téye Sénégalais yi foofu.
Te ba tey Sénégal, France a ko contrôlé. Moo contrôlé làkkam, moo contrôlé xaalisam, moo contrôlé bankam, moo contrôlé lu bëreem. Te France du dara ci kanami àdduna bi. Même biir Europe, Allemagne ëpp doole France.
Dëgg la.
Angleterre ëpp doole France biir Europe.
Dëgg la.
Russie moo ëpp doole France. Corée du Sud, Corée du Nord ñoo ëpp doole France. Turquie ak France la ñuy seet ko ëpp doole. Mais Chine ko ëpp doole, Amérique ko contrôlé, te kooko contrôlé Côte d'Ivoire, Guinée équatoriale ak Sénégal. Donc kon ma xamal leen rek ne li Yàlla wax rek leen ca mën a demee ak ndànk ak xel ak dal ak teey. Te ñun ñu bari di ko xeex sincèrement, ñi ñu jiite xeexuñ. Xeex góor jigéen soxlawuloo manifestation.